Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali génn ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne ay waay, ndekete yow Wolof Njaay wax na dëgg, loo jur mu dee taxute yara daan. Yëgle kaay gi ne jur lu ni léegi te fajul dara yara daan. Dangay seet waa ji rek ca fa nga xamante ni moo di ca Saint-Louis. L'Observateur yëgle kaay ni ma waa ji day mande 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 bay tërëf, waaw, ba tàggalikoog sagoom kay laa la wax. Yëgle kaay gi ne yor jaasi la def de, topp ki nga xamante ni moo di yaayam jile. Yëgle kaay gi ne ni faw faw rek da koy faat ëpp loo moom kay naqar ba naqar jeex. Yëgle kaay gi ne nit du gën a am naqar yaayam jile. Tey réew mi le toll na foo xamante ni laa la wax, boo amul loo jënde kër faaw nga luye, te yenn luyaas yi nag seer gi muy seer a tax ngay def ko locataire, maanaam nga luye ci kër fa am ñeneen ñu fa luye. Te nag kaay ma wax la, am na ci ñoo xamante ni day yëgle kaay gi ne ak dëkkandoo moom xamuñu ci dara, dara lañ ci xamul. Xoolal ma kile rek, nee na day moom xamul nu muy def, xamul fu mu jëm laa la wax. Waaye nag dëkkandoo bi nga xamante ni day yar ay mbaam, tànqal na leen de, sonal na leen, yàqal leen guddeeg bëccëg la mbaam yi nekkee ak ñoom. Doy na waar. Ginnaaw gu nu waxee ci wàllum dëkkuwaay gi, ñu dem seeti wàllum dund gi. Libération yëgle kaay ni ma yokk teg dund gi ci réew mi. Ma ni la service du commerce laa la wax, ñoom ci seen jëmmi bopp day amal nañu opération boo xamante ni ña ngi ko dippee coup de poing, jekki-jekki rek ni sëmbax ci marché bi, maa la ko wax. Libération yëgle kaay ni ma ñiy contrôler kay seeti nañu marché Ndakaaru Njaay Jal Joob, Pikine, Géejawaay, Kër Masaar ba Tëngéej, bàyyi wunu fenn ngir saytu laa la wax njëg gi nga xamante ni ñoom commerçant yi ña ngi koo jaay ak njëg gi nga xamante ni moom la leen nguur gi jox, ndax dëppoo na. Est-ce que lanu fa nemmeeku ci ay njëg yu waroo? Yëgle kaay gi ne kenn xamul nu mu toll. Ñoom commerçant yi day jàpp nan ca ñoom lu tolloo 90 laa la wax. Ak fii réew mi toll ñuy waaj koor ñuy yokk, moo taxit day convoqué nañu leen. La waral sabab ñu convoqué leen du leen du ñàkk respecté prix yi. Moo tax ñu jàpp lu tolloo 4,33 tonne suukar, 5,2 tonne ceeb, ay butéelu gaz 6 ak 9 kilos nag lanu ca jàpp, kenn xamul nu mu toll. Libération yëgle kaay alimentation bi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ci suukar si lee ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob la rawe. Ñooñu kay ñoo jël joggati wax ñooy dalli nguur ga. Réew mi quotidien yëgle kaay ni ma ciy réew mi ci jamono ji nga xamante ni Kumba Gawlo Sekk laa la wax ma ngay jotaat la nga xam ne moo di ab baatam ba séenee dikkaat ci giiw bi saafonteeg ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay fansam, ginnaaw jafe-jafe yu metti yu tar yi nga xamante ni moom la dundoon ci waxu gamu amoon. Yëgle kaay gi ne waxu gu metti la moom Kumba Gawlo Sekk day ne dem na sax ba daanaka bind rek lay def, waxatul. Est-ce que yëgle kaay gi ne moom Kumba Gawlo Sekk daan jóg 3 heures du matin ëpp law di julli di ñaan ngir génn ci jafe-jafe yi la. Yëgle kaay gi ne ñëwaat na nag ngir bégali fansam. Réew mi quotidien yëgle kaay ni ma ci jooja la jamono day ña nga xamante ne bégunu moo di waa Almadi, ndax li leen sonal moo di ay braquage, banditisme, insécurité bu fatt taraj laa la wax. Ay waay, lu waay waxadi waxadi, boo gisee nen ni nena ngi. Yëgle kaay gi ne njiitum réew mi président Macky Sall la mu def ca Sédhiou. Yëgle kaay yi ci réew mi askanu sunu gaal yëpp ànd maase booloo xëyandoo ci naaw tertu gu am solo ga nga xamante ni moom lañ ko tertu ca Sédhiou. Yëgle kaay gi ne mbooloo mu fatt taraj ma njiitum réew mi président Macky Sall. Le Quotidien yëgle kaay ni ma moo taxit de njiitum réew mi président Macky Sall ba sene naa yëkkati laa wax lu tolloo 400 milliards daal di ko jébal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Sédhiou. Le Quotidien day ma ngi ko dippee le paquet du Pakao bi. Le programme day ña ngi ko dippee programme triennal, maanaam diirum 3 at, 400 milliards d'investissement ëpp loo. Solo yëgle kaay ni ma njiitum réew président Macky Sall dox na ca jantub Sédhiou ba waaxu ñaaram ñaaram teg fa 18 mesures. Yëgle kaay gi ne 400 milliards de francs CFA la fa programme de. Enquête yëgle kaay ni ma kaay ma wax la nag li nga xamante ni moom moo di prioritaire, maanaam la nga xamante ni moom la ñuy lijjanti daar daar li jëm ci wàllum sécurité bi. Dinañu accélérer tamit lépp lu jëm ci wàllum désenclavement bi, jàppandi li nga xamante ni moom moo di wàllum dem beeg dikk bi. Quotidien yëgle kaay ni ma njiitum réew mi président Macky Sall dem dikk ci pont Marsassoum ba. Yëgle kaay gi ne pont ba dee ngénte nañu ko, jox nañ ko tur wanu ko jox du kenn ku dul ki nga xamante ni moo di Famara Ibrahima Sagna, moom day lañu dippee bi le pont. Libération yëgle kaay ni ma am na geneen pont bu fay juddu, googale pont day moo di pont Temanto ba. Yëgle kaay gi ne boobu le pont day léegi nu tàmbali liggéey bi. Njiitum réew mi day ne bu ñëwee tur wa nga xamante ni moom lañu koy tuddee moo di professeur Balla Moussa Daffé. As yëgle kaay ni ma waa Sédhiou seen 400 milliards yi day njiitum réew mi mi ngi ko àppal diggante 2023 ba 2025. Maa la ko wax de, café balaa neex saf jar. Revue de presse du jour ko xamle. Tribune yëgle kaay dikk ak ñun ci tournée économique yi le. Ma ne ka nga xamante ni moo di njiital des médias di Bougane Gueye Dany wax na ca. Moom day ma nga naan tournée économique yi Macky Sall di amal du dara lu dul nax trompé ñi nga xamante ni ñoo di sunu partenaires yi nekk ci extérieur. Bougane day nee njiitum réew mi lu mu bëgg moo di gëmal askan sunu gaal ni ba nëga ne mi ngi ci seen xol yi. Bougane day nee ne loolu amul. Parce que ma nga naa militant yi nga xamante ni dañ leen a habillé, fay leen, transporté leen. Moom day Bougane ma nga naa njiitum réew mi na xam ne nag daa war a respecté li nga xam ne moo jëm ci wàllum constitution gi lee. L'évidence yëgle kaay ni ma Bougane Gueye Dany dee nga mel ni kuy jox leçon njiitum réew mi président Macky Sall. Ba noppi nag naa ma kaay kaay lii dafa échec de ci lu jëm ci wàllum politique d'emploi des jeunes, dafa échec laa la wax. Ay DG yoo xamante ni daanaka danoo tële, FONGIP, ANPEJ, Prodac ak DER, yooyu yëpp di ay machines yoo xamante ni joxewuñ benn satisfaction. Ñu ne mën ngaa delluwaat sab liggéey. Yëgle kaay gi ne kooko maître El Hadji Diouf lay wuyoo, waaye nag amu ci satisfaction de, ndax dañ koo tënk. Les Échos yëgle kaay ni ma nee nañ ko mën ngaa continuer di exercer li nga xam ne moo di sab liggéey, waaye nag da ngay garder silence diirub 8 mois doo wax. Maa la ko wax de, 8 mois de sursis. Ba noppi nag ni ko doo wax ci wàllum Sweet Beauté gilee. Ginnaaw.
Réunion gi nga xamante ni moom la 19 membres conseil discipline bi amal, ci la boobu dogal génne. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma suspension ga nga xamante ni moom la ñu tegoon maître El Hadji Diouf day levé nañu ko. Ñu seeti Libération yëgle kaay mu naa ma Azoura Fall mi nga xamante ni ginnaaw coow li nga xamante ni moo di coowul Ousmane Sonko la mu amoon ca Mbàkke ba ñu tojoon wiitir ba mu ca doon wax day, yëgle kaay gi ne di waxaale ci mbirum Adji Sarr gi ba nu teg ko roxo. Yëgle kaay gi ne moom Azoura Fall di fi mu toll ni tembe ak wér gu yaramam fi mu toll ni demeewul na mu war a demee, évacué nañ ko, yëgle kaay gi ne ca hôpital principal. Peuple Quotidien yëgle kaay ni mën nañu desandi ca Mbàkke wax ca la fa xew fi mu toll ni tembe day xam nga lan moo fa manqué raar fa ba kenn mënu koo teg bët yàmba simokaali la ko wax de ca dëgg dëgg takk der yi ay jàmbaar lañu. Record yëgle kaay ni ma jàmbaar jii di Aliou Cissé de moom ca vote ya FIFA The Best votelul ki nga xamante ni moom moo di Sadio Mané. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma moom kay Aliou Cissé il préfère Mbappé ak Hakimi, ñoom la choisir day bàyyi Sadio Mané. Ana lu ko waral? Lu ci am ba des daal jur na polémique bu rëy ci réew mi. Suñu gaynde yi ndaw yi jàmbaar yi ña ngay wone seen bopp. Yëgle kaay gi ne ñeent ca ñoom bokk na ci équipe tibu premier tour bi UV yi. Waaw kaay ma limal la Landing ak ki nga xamante ni moo di Lamine, Pape Demba ak Pape Amadou. Ay ca kon ñu bawoo ci wéq jiital gi dem ca jaagi ruur ga. Yëgle kaay gi ne di combat diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni moo di Reug Reug fi mu toll ni tembe moom la ñëpp di waxtaane. Tey sogu 5 mars bi lee Ibra Kane a ngi koy décortiquer de, ma nga naan Sa Thiès rek ci rapidité ma ab gaawaayam foo ko natt weesu na ko, waaye nag Reug Reug day mbër mu complet. Sunu làmb yëgle kaay ni ma kaay ma wax la vivacité, prise de masse musculaire lañ ci nemmeeku. Seen open press bi le ñoom ñaar ñi ngi waajal de ni ki tey ji la open press bu ñuy dagg ay billets mu ngoog de. Yëgle kaay gi ni ma loo 50 000, annexe loge 15 000, turbine 10 000 ak 5000 francs CFA ngir nga mën a teewlu open press yi le. Ay waay, làmb ngay jëm kanam. Sëy laatir bu baaxee rek bësal ma clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Maa la ko wax, café balaa neex saf jaar. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkin jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi ak dëkkandoo yi. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay, dellu itam kontaane leen yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu. Mbokk yi nag mi ngi noonu, café gi des koy naan simbulee xoog moom. Ah, nu wax ci kawteef bi nag. Waaw, kawteef bi faw rek nu wax ci ñun moom dañ ciy wax moom. Waaye yéen nag yéen a ma gën a gis nag. Ah, wax naa ko léegi, jur mu dee taxuta yara dal, jur lu ni léng te fajul dara yara dal. Xam nga ni yaay ji kontaanul ci doomam ji. Ah, yor sa doom, ah, muy mandi bay tërëf, léegi nag yor jaas ni dalay faat. Xam nga nun on est dans quel pays? Ci ban réew la nu ne? Ah, mbir mu yéeme la de, wax dëgg doy na waar. Ah, waaye li nees ko mën a lijjantee rek ci réew mi ak lan mooy solution bi? Ay waaye respecté leen seen yaay yi. Bu ngeen xamoon ni 2 minutes yu nekk ci àdduna bi nit faatu ci amuk doom, bu ngeen ko xamoon du ngeen respecté seen yaay. Ki la ëmb 9 weer, benn bis ñëw xaw koo faat, mu leer la ni ci gii gane gii mu la doon dimbali ngay gane si àdduna mën na cee ñàkk bakkanam. Te boo ko laajoon yaa kii ngay dimbali muy gane si àdduna, kan nga bëgg mu dund? Mu la na dund ma dem. Seetal loolu, nga ñëw war koo aar, war koo fonk, war koo yiir, war koo protéger, doon ndaw toll ci sa diggu doole, war koo dimbali, war koo jàppale, war a def lu nekk ngir dab bànneexam, nga neey dangaa màndi bay tarax taraxi noonu ni danga koy faat. Ah, ku ci yor sa yaay fi mu toll ni tombe fonkal, ku ci sa yaay génn àdduna dee ko ñaanal, dee ko ñaanal, dee ko ñaanal. Ah, yéeme na, doy na waar laa la wax. Ba tax na nag kon nañu fonk bu baax a baax a baax sunu waajur yi. Aca gaañi nañ xel li nga xamante ni moom moo di kaas café yi dem ba suba ak jàmm ak salaam. Ñu daal di nuyu rek képp koo xamante ni yaa ngi ñuy teewlu ci biir réew, biti réew, ci askanu sunu gaal ak fu mu mën di doon, Gosaas, Pirum Ndëri, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, Xombol, croisement Ngoundiane également, Ndakaaru, Njaay Jal Diop, fépp rek fu nekk fu nu nit ñi teewloo, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Noonu rek mbokk yi, ñu nuyu bu baax a baax, jaajëfal Laat Diop, Laat gi, sama ñaari laat yi, maa ngi leen di baax jaajëfal bu baax a baax. Pulo ñu ngi koy biggee di ko jox wàcc waayam. Waaw, ana Asta sama xarit Diagne distribution. Mbokk yi nag, ki ñu doon yëgle démb ni dafa réer, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi dara teewul dogal na ni feeñ na, alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla. Cheikh Oumar Diop, jaajëfal naa la bu baax a baax. Aboubacar Daba, maa ngi lay biggi. Awa Mbay, bigge naa la. Jibi baax, maa ngi lay bigge bu baax a baax. Dame Kunta ab sa géy noonu itam maa ngi koy bigge. Cheikh ma bigge, maa ngi koy bigge. Cheikh Wade également, Pape Ale Fall sama xarit, Khadim Diagne, maa ngi nuyu bu baax a baax.
Aliou Ndiaye, di nuyu bu baax a baax ñàng lay, sama xarit la. Abdou Aziz Dieng ma Diagne di moins bëggub ceeb, maa ngi lay bëggee. Di bëggee Dadi, sama xarit nga, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la jox sa wàcc waay. Di bëggee Mori Mbay ak Mor Seck, sama xarit. Képp ku ni teewlu, Aminar Mbacke Ndiaye borom italiano, maa ngi koy bëggee. Di bëggee képp koo xamante ne yaa ngi nuy bàyyi xel, seen mbokk, seen xarit Fall Damel seet la ci Buur Sine, bàyyi Serigne Saliou Mbacke. Jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.